Leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu boroom yàggal ko fi. Waaye di nuyu ak ziyaar kilifa kër gi Serigne Kara, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xamante ni mi ngi koy taxawal. Mu nekkoon loo xam ne waajuram mu tedd ba moo ko daan taxawe. Ñaan sunu boroom yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Waaye di nuyu tamit Sëñ Koso mi nga xamante ni sunu teew ci jotaay bi jëmmam moo tax, di sunu xarit, di sunu lépp. Di ci ziar tamit kilifa yu baax yi, Sëriñ Xalil, Sëriñ Jiili, Sëriñ Moodu Mbàkke, di rafetlu bu baax tamit waxtaan yi fi jaar, di nuyu ñi teew ci jotaay bi yépp. Xam naa li ñu waroon a waxtaane tey mooy yoonu murit ak social. Xam naa liñ ci gëstu woon xawoon naa takk, waaye dañ koy tënk rek ndax waxtu wi dafa xat. Mu mel ni sax xaw naa jege ak li Sëñ Jiili doon waxtaan sànq. Waxtaan wi nag dañ koy tënk rek ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy leeral lan mooy social ci lislaam. Ñaareel tomb bi nag mooy yoonu murit ak social. Foofu nag dañ koy def ñaari xaaj: social ci jamonoy sëriñ bi, maanaam yoonu murit mënees na koo séddale ci ñetti génération, muy aljiilul ajdaad yi, maam yi ak baay yi ak sët yi. Bu ko defee nag kon bu ñuy waxtaan ci yoonu murit ak social, dañuy waxtaan la commencé ci sëñ ba ba ci suñ jamono tey jii. Bu ko defee nag social moom man nga ni lislaam bu taxawee social moo tax mu taxaw. Lislaam bu taxawee social moo tax mu taxaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko génnee Makkatal Mukarrama mu gàddaay ñëw Madina, waa Madina dañ koo yaatal. Waa Madina dañ koo yaatal. Ba mu ñëwee amul kër gum dëkk, ñoom ñoo ko fat. Yonent bi ba muy doog a ñëw Madina amul fu mu dëkk, ab lansaar yi moo ko jël fat ko ci këram. Ba mu fa nekkee ba ci kanam nekk fa lu yàgg, saxaaba yi daan ne kii nga xamante ni moom la Yàlla yónni ñu ñëw mu gàddaay Màkk ñëw ci ñëw Madina, ñëw Yasriba, lépp lu muy def war nañ ko ci jàppale. Moo tax lañ njëkk a def mooy ni nañ ko tabaxal jàkk. Lañ ko njëkk a defal ba mu ñëwee Madina mooy ñoom ñoo boole seen doole ak seen kattan tabaxal ko jàkka. Demaat ba ci biir nag ñu ne nañ ko tabaxal kër, ñu tabaxal ko kër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam door a jóge fa mu nekkoon, néeg ba mu nekkoon, kër ga mu nekkoon, ñëw tuxu si ci kër googu. Kon social mooy jàppalante, mooy jàppalante. Jàppalante gi nag ci ñaari façon la: mooy nga yëkkati alal, jàppalante ci wàllu alal, wala jàppalante ci beneen façon bu dul alal. Jàpp ci xalaat, jàppale nit ki ci xalaat, wala lu mu bëgg a def, aajo jum soxla, loo xam ne xëy na du xaalis moo koy faj, waaye leneen la, nga jàppale ko ca loola ba aajoom faju ca. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni doomu aadama yi, jullit ñi, ni ñu war a mel seen biir mooy dañoo war a soppante, dañoo war a yërëmante, bëggante. Ku ci nekk loo nekk lu sa maanaam li nga bëggal sa bopp yéene ko sa bopp, nga yéene ko ñu ci des. Ku nekk ci mbégte nga nekk ci mbégte ànd ko ak moom, ku nekk ci naqar tamit nga ànd ca naqar woowu ànd ko ak moom. Loolu moom mooy social. Moo tax mu ni jullit ñi ni ñu war a mel seen biir ci soppante, da ko misaala ci jëmmi nit ki. Nit ki yaramam ay cëram, cër bu ci metti rek faaw cër yëpp sentir ko, faaw cër yëpp yëg ko.
Nee na julli bi tamit noonu la war a demee digganteem ak doomi aadama yi. Bu ko defee nag, bu ñëwee ci Alquran, bëri na ay wane loolu yuy wane social. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Dee leen jàppalante, dee leen dimbalante seen biir. Baneen ba tamit, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala bokk na ci ponk lislaam yi joxe azaka. Azaka tamit social rek la, moo ko tax a jóg. Xekma bi dëgg-dëgg mooy social, dox ci dimbalante, parce que nit ñi dañoo séddale ko ay xaaj, ñii dañoo am, ñii amuñ. Moo tax suñu borom wàcce daga, maanaam farataal joxe azaka. Azaka jooju nag la cay génne, ñu xool ñi nga xam te dañoo néew doole, ñu jox leen ko. Loolu mooy social. Kon ci foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Màkka, Madinatal Munawwara, bi mu gisee ni ñi mu àndaloon jóge Màkka ñëw Madina, muy muhaajiroon yi, ñu ci bari seen alal yi ñu yoroon dañ ko bàyyi Màkka, dañ ko faa bàyyi ndax tëluñ ko. Ba ñu ñëwee Madina yoruñ dara, lansaari ñoom yor nañ. Yonent bi daal ni dafa bëgg a créer lu ñuy wax mu aaxaat, mooy mbokkale ay nit. Lu toll ci 70 personnes, dafa jël 40 ci lansaar yi, jël 40 ci muhaajiroon yi, boole leen ñu nekk ay mbokk di jàppalante seen biir. Ndax lansaar yi ñoom yor nañu xaalis, waaye muhaajiroon yi yoruñu alal. Mu jël fee kenn ci muhaajiroon yi nga xam ne yorut, boole ko kenn ci lansaar yi ko yor, mbokkale leen. Moo tax boobu da ngay gis koo xam ne day xaaj alalam jox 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 moroom. Loolu mooy social. Kon loolu mooy dëgg-dëggi social. Kon bu ñëwee ci yoonu murit, Serigne Touba lii wane ne ci social moom léppam social moom yoonu murit moom lépp social la. Ndax ba mu ñëwee di nekk nitu Yàlla, am xam-xam, am Yàlla suñu borom defal ko xam-xam, mu xam li muy xam, waaye amub cër ca Yàlla. Su ko neexoon mu dem toog def ni suuf yaa ngi koy njëkkee daan def, toog ci sa ruq jaamu Yàlla ba sa heure jot dem jot nga dem, kenn du jariñoo ci yow. Waaye moom bi mu ñëwee, li ko Yàlla suñu borom xamal ak cër bi ko Yàlla def, bi Yàlla def ci moom, mu mën a defar ay nit, mu ni lii faaw mu partagé ko ak doomi aadama yépp. Loolu moo waral mu jug woote. Alquran dafa wax ne wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Faaw dafa war a am ci yéen ñoo xam ne nag dañoo war a jug nag di woote, di woo nit ñi jëme leen ci lu baax. Moo tax Serigne Touba jug ngir social, mu jug ni ad'u ila al ilahi bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi. Mu jug woote, ndax bi ne sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi. Gis nga, wa an akuna shafian li qawmi. Su ko neexoon mu ne tukki bii may tukki ak liggéey bii may def, dama koy def rek lan an anaala minhu jaaha, am daraja, dem toog. Waaye daf yaa teg wa an akuna shafian li qawmi, mooy social, jéem a ràmm nag sama nit. Bokk na ci li may tax a liggéeyante bi mooy ràmm sama nit. Loolu mënees na cee joxe ay exemple yu bëree bëri. Waaye bu ñëwee ci côté joxe alal, daf ñu cee won aw yoon. Bi mu bëggee tabax jumaa ji, woo maam Thierno Ibrahima Faty radiyallahu anhu, ba dénk ko ngir mu taxawal, ngir mu tabaxal ko jumaa ji, jiital ko ci 1928. Dafa santaane ne na murid yépp kenn ku ne na génn 148 francs, maanaam 28 kenn ku ne. Loolu mooy kenn maanaam ñi boole alal jooju boole ko ngir mën a tabaxal amal jumaa ji. Kon loolu mooy social, mooy kenn ku ne am na liggéey bu ñu bëgg a def, kenn ku ne ci nag war na cee génne lam ca man mu def ko ci. Kon foofu la ñu njëkk a xàllale yoon. Moo tax tey yoonu murid lim réalisé lépp ci noonu la ko réalisé, mooy social, kenn ku ne la nga am nga génn. Jumaa yi ñu fi taxawal ci noonu dong la dem. Jumaa yi ñu fi taxawal yépp, mag ñi ak murid yi ñoo génne seen alal def ko ci, du kenn nit moo ko def. Moo tax Ablaye Wade waxoon ni liggéey ci yoonu murid daf mel ni ak jaamu Yàlla la, te wax na dëgg. Murid yi ñoom dañoo jàpp ne liggéey ak jaamu Yàlla la. Waaw, dañoo jàpp ne liggéey ak jaamu Yàlla la. Nee na nag mu ni méthode bi nga xamante ni murid yi Ñi ngi koy dundee ngir amal, maanaam ngir di taxawal seeni projet ci côté économique. Réew yi Afrique yépp méthode boobu la ñu war a jël. Maanaam nee na réew yi Afrique dañoo war a jël méthode bi Serigne Touba teg pour tanmiya. Nee na réew yi Afrique yépp buñ ci sukkandiku dañ cee war a sukkandiku. Loolu la Abdoulaye Wade waxoon. Am na ku ñuy wax Idim Kajoor di nekkoon ab ministère, premier ministre bu Congo, jiite woon na tamit Union européenne, Union africaine jiite woon na ko. Boobu sax xëy na tuddagul woon Union africaine, mais mas na koo jiite. Moom dafa wax ni Afrique bu fekkoon ni dañoo jël Serigne Touba def ko exemple, nee na kon Afrique fii mu toll weesu na ko bi yàgg, te wax na dëgg. Léegi-léegi sax ñun ñuy jël Sénégal di ko comparer ak Italie, naan nangam ci année 60 ya ñoom ñaar ñoo toll woon, maanaam Italie rëwul woon Sénégal, wala ñu ni Siin rëwul woon Sénégal ay jamono. Te léegi réew yooyu ñoo raw Sénégal fuuf. Mais loolu dafa sori, comparaison boobu dafa sori. Nañ jël rek maanaam Touba rek ak yenn dëkk yi ci Sénégal. Am na ci dëkk yoo xam ne ba muy sosu Touba waxugul waxi sos, ñoom ak Touba fuuf. Te fi réew mi toll nii réew yooyu luñ gën a yàgg Touba, Touba moo leen raw ci côté boo mën di jël nag, ci côté bachariya population ba ñoo ëpp li dëkk Touba, personnes yi dëkk Touba, maanaam Thiès moo gën a yàgg Touba fuuf, te Touba ko moo ko raw ci côté boo jël nag, ndax moom mooy deuxième capitale Sénégal. Loolu nag la ko waral mooy Serigne Touba akub liggéeyam. Kon loolu day dëggal ni ñooñu loolu ñu wax, bu ñu sukkandiku woon ci njàngalem Serigne bi, kon Sénégal weesu na fii mu toll. Bu ko defee nag sëñ bi bi mu ñëwee ci ngir amal social googu, daf koo jaare ci ay yoon yu bëree bëri. Bokk na ca mooy maanaam tazawuj wal musaahara, maanaam fas ay diggante. Xëy na du jaadu ñuy ñëw sax di tudd ay tur, maanaam di joxe exemple, xëy na jotaay bi laaju ko, mais ci loolu la commencé. Mooy day fekk jël kenn ci njabootam yóbbu ko faneen, wala mu jël kenn ci ay taalibeem ñi ko toppoon mu jël fa kenn yóbbu ko faneen. Loolu mbirum social la. La ci loolu day dëgëral ab relation. Kenn ku ne xam na ni nit ki bu fi jógee soxnaam daf koy doon. Kon soxna maanaam ab jàmbur la woon ci yow, koo xam ne xëy na séqawu leen dara, waaye boo ko xasee ba takk rek boo fi jógee moom daf lay doon. Kon bu fekkee da ngaa jël nit ñoo xam ne xamante wuñu woon, nga doxal lu mel noonu seen diggante, loolu day ak mbokkoo lay indi seen diggante ak cafel seen diggante. Loolu xëy na du jar ñu ci indi exemple, waaye yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, teg nañ ci seen bët. Te loolu tamit dafa am solo, ndax nit ñi ñëpp yemuñu. Am na ku man, am na ku mënul. Ki man moom xëy na mën naa dem bu aajowoo soxna mu dem wutal ko boppam, waaye ki ko mënul nag moom kañ la koy bala koo mën a def faaw da koy mën ba pare, te bu ko mënul kon du ko def. Léegi nag bu fekkee ne yow nag ñëw xool nga tànnal ko ki jox ko ko, loolu mooy social, mooy yaa ngi koy mooy jàppalanteel, dimbalante la. Moo tax Sëñ Saaliw ku siiwoon la ci lu mel noonu ci donga yi daara yi, day jekki-jekki rek xew événement am rek mu jëm tànn ay soxna, tànn ci donga yi amal maanaam tasaawu ci seen diggante. Ba léegi tamit am na ñu koy def ci kilifa yi, ba léegi am na ñu koy def. Loolu lépp social la sëñ bi. Kon loolu sëñ bi moo ko commencé, ñi koy roy di ko royee ci moom. Ni ki noonu tamit daan na def li ñuy tuddee loolu yonente bi defoon ci diggante muhaajiroon ak ansaar yi, di leen boole, daan na ko def moom sëñ bi. Mënees na cee tudd diggante Serigne Darou Assane Ndiaye ak Serigne Mamour Diarra, sëriñ bi moo leen boole mu aaxaat. Ni ki noonu ku ñuy wax Cheikh Omar Diop ak Serigne Mouhamad Khary Mbacke, moom moo leen boole woon ci jamonoom. Ni ki noonu Maam Thierno Ibrahima Faty ak Serigne Issa Dieng moo leen defoon loolu mu aaxaat boole leen.
Ni ko noonu sëñ Mahmoudan Mbegere ak sëñ Masamba Diop Sam, ba ci sëñ Amsatu Jaxate ak sëriñ Omar Bousso moom sëriñ Bousso bi. Loolu lépp sëñ bi daf ko daan def ngir lan? Ngir social, ngir boole nit ñi, muy lu am solo. Ni ko noonu tamit tudde tur da ko daan def, maanaam nga am saw xew, sëñ bi ni la tudde ko diw, loolu ngir social la tamit. Ndax xuma fande, waaye Sénégal moom tudde nit dafa am lu maanaam ab koo ko defar rek am na foo ko teg. Koo tudde sa doom rek kooko am na foo ko teg, moom ma nga ko tudde tamit dina am faneen fu mu la teg foo xam ne xëy na mën naa am avant ngay def loolu tegu la foofu. Kon loolu lu ama am solo la tamit, moom sëñ bi daan na ko def. Mënees na cee ci sëñ Abdourahmane Lo ak Cheikh Mahmoud ak Mahmoud Tandaxi ak Cheikh Mahmoud Fall al-Karaki, ab naar la woon. Ñooñu def na ko ci seen diggante, jël doomi kii tudde ko doomi kee, jël doomi kee tudde ko doomi kee. Ba léegi loolu tamit mi ngi continuer di am, lu am solo la moom tamit. Bu ko defee bokk na ci côté social boobu mooy sos ay dëkk. Yoonu murit si li ñu sos ci ay dëkk, xëy na doo dogu, waaye foogu ma ni jëpp ma ni Sénégal am na fi benn xaraka bu sos ay dëkk yu toll noonu, lu toll ci 500, maanaam junniy dëkk ci borom xam-xam yi gëstu liñ jot a lim, maanaam jot nañoo wàññi lu toll ci junniy dëkk yoo xam ne murit yi ñoo ko sos. Boo xoolee daaru gii rek ak dëkk yi ko wër yépp, nga ñëw xel koom, wax nañ ni 40 kilomètres la Sëñ Saaliw. Touba Belel Sëñ Blaat nga xam ne yaatuwaay bi toll na ci 30 kilomètres. Yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne ñoom nag bañ koy sos, sosuñ ko ngir seen bopp, waaye ngir social gi ñuy waxtaane nii. Mooy lan? Bay ak jàngale, bay ak jàngale mooy xam-xam bi Yàlla def ci yow nga defaat ko ci ñeneen ñi, yar bi ak cër bi Yàlla def ci yow nga defaat ko ci ñeneen ñi. Ni ko noonu bay ci côté mbay, Maam Thierno ak Serigne Modou Moustapha wax nañ ni ci atum 1936 tubaab bi daf leen a takkal li ñuy wax médaille buy wane ni Afrique de l'Ouest ñaar ñi fi gën, ñi fi dàq bay mooy ñaar ñooñu. 1936 Sëñ Modou Moustapha ak Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon loolu day waral ni te ñoom loolu loola mbay mooma mépp du seen bopp, waaye def ko ci liggéey Serigne Touba bi, dimbalee ko doomi aadama moo ko taxoon a jóg. Niki noonu Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, bu ñu xoolee am na fi atum bekkoor moo xam ni lu toll ci 125 000 tonnes ceeb la génne, 125 000 tonnes ci ay ceeb ak dugub séddale ko, 125 000 tonnes, maanaam 100 000 ak 25 000 moom la génne séddale ko ci jamono jooju ak ñàkk amoon, nga jël ko def ko ngir social, dimbali doomi aadama yi. Loolu mooy social dëgg. Bu ñu xoolee Sëñ Fallu toolam yi ci jamonoom diiru ak xilaafaam, wax nañu at mu jot daan na bay 2000 tonnes, daan mbay mi daan na ko génne 2000 tonnes, te bu paree lenn ci jumaa ji la koy jëme ak dimbale ko doomi aadama yi. Kon loolu lépp day wane ne murid yi naka jekk ñoom mbooleem li ñu taxawal, projet yi ñu taxawal, ñoom ci seen doole bopp lañ ko taxawale, kenn taxawul leen ko, du état du keneen. Moo tax léeg-léeg ñenn ñiy wax naan état mooy dugal am ci nangam, maam seen yii ñu def état moo leen ko defaral, dañoo xamul li xew, dañoo xamul li xew ci biir. Buñ ñëwee tamit sëñ bi ku fonkoon azaka la ngir social. Cheikh Sidiya Baba ci xasida googu muy tàgg sëñ bi naan masjidu Cheikh Jaamiul Barakaati, ma ngi cay wax ci biir naan jumaa ji booba jumaa njaareem lay wax, ni fay nit ñi di ñëwee di julli si, noonu lañ fay ñëwee tamit di jël si ndimbal azaka. Kon loolu tamit day wane sëñ bi moom naka jekk ci dimbali doomi aadama yi la nekkoon. Bu ko defee nag kon loolu boo leen xoolee li ma fi wax lépp mooy lu commencé ci jamonoy sëñ bi ba ci ñenn ci sunuy maam li ñuy tudde aljiilul aba yi, aljiilul aba yi.
Bu ñëwee nag ci sunu jamono jii li ñuy tudde ñun sët yi, léegi sëñ bi loolu mu indi woon ñun ban taxawaay lañ ci am? Ndax defee nañ loole sëñ bi yooye mu indi woon daan ko doxale ak murid yi ci wàllum social, ndax ñun loola ñoo ngi ci dox wala déet? Bu ñëwee mën na maa commencé rek ci côté dawaayir yi, ñu ngi ciy def lu ñu mën nag wax dëgg Yàlla, ndax ay yokkute am na ci. Naka jekk ay dawaayir amoon na fi, waaye tey bu ñu ñëwee xool lu mel ni Touba ca kanam lii muy dox ci wàllum social, ci di tabax ay tëli biir Touba, di tabax ay hôpital ci biir Touba, ak ay jàngukaay sax moo ngi ko fay tabax, ak ay làmp. Loolu lépp nekk xaalisu murid, du Touba ci kanam de, mais xaalisu murid la. Loolu mooy lan? Mooy social. Léegi nag foofu nag lañ ca war a jànge mooy comme que ndax léeg-léeg tamit li may wax faaw itam ñuy dugalaale, bu ñu waxee tamit ñu xool lan lu ñu ci mën a yokkaat loo xam ne warees na ko ci mën a jëriñ. Kon loolu liggéeyu Touba ci kanam tamit ngi comme xaalis ba fay dem xaalisu murid la, ak donte xëy na sax waa Touba lañ cey def mën naa am keneen defu ko ca, maanaam lañ li ñuy joxe mën naa am xëy na mën naa am leeruma, xëy na ñoom lañ cay dugal ci seen alal wala boog lim bi ñuy jot te muy bàyyi ko ci Touba mën naa am lu toll noonu jógewul feneen, ak lu mën di xew moom murid yi ñoo joxe seen alal. Kon loolu yaakaar naa lu ñu war a yaatal mu bañ a yem biir Touba rek, liggéey boobu mu bañ a yem biir Touba. Ni ki noonu bu ñu xoolee hôpitalu mat, maanaam daayira Matlabul Fawzeyni, gis ngeen Touba hôpital bañ fa taxa bañ fa defaroon muy Matlabul Fawzeyni, ndax hôpital bële moo fi njëkkoon nekk bu ndaamaatu état defoon ko ci jamono Sëñ Blaat. Matlabul Fawzeyni di ab daayira ñëw tabax biir Touba ab hôpital boo xam ne sax niveau 2 la, 2 niveau 2 moo gën a kawe ba fa njëkkoon nekk, te loolu xaalisu murid la, social ci lañ ko amalee. Kon loolu day wane ne kon murid yi kon ndono loolu maanaam puso bi mu mujjiwut ci seen loxo mu réer. Waaye nag bu ñëwee ci côté mu aaxaat gi ma njëkkoon a wax muy mbokkale gi googu sëñ bi daan def, ndax loola ñun ñu ngi koy sàmm? Loolu ab question la, ndax ñun ñu ngi koy sàmm. Xam naa daal lu bees moom am na fi, mooy lan, te lu rafet la, social la, mooy nit xewle am ak màggal wala ab conférence nga jagleel ko génn kilifa tudde ko ko, loolu social la, lu am solo lu baax la. Ni ki noonu tuddee doom yi ñuy tuddee ay njëkkee yii, ki nga bokkal sa rak wala sa mag bu jigéen nga am xew nga am soxna may ko njëkkee, loolu tamit lu rafet la, social la, lu baax la. Loolu lépp gis nañ ni léegi xew na ci suñu jamono ji. Waaye nag bu ñëwee ci côté liggéey bi ma doon wax sànq muy mbay, loolu moom day mel ne xaw naa ak wàññeeku am na ci. Xëy na Sëñ Saaliw daan na ci liggéey liggéey bu am solo, am na sax wax dëgg Yàlla ba tey am na ñu ciy def effort. Mënees naa jox exemple ci ku mel ni Sëñ Seex Saaliw, li muy bay chaque at la cay génne tamit mu def mu di ko dugalaat ci nit ñi, di tabax ay jumaa. Sëñ Seex li mu tabax ci ay jumaa, dëkk boo dem daanaka léegi tabax na fa jumaa, te jumaa yooyee mu tabax tabaxu ko ngir boppam, waaye daf koy tabaxal, daf ko tabaxal Yàlla, waaye ngir social. Ndax jumaa moom ñëpp ci julli, képp kuy julli rek xanaa yow nga ni ah nga tànn jumaa jooy julli ak joodul julli, waaye kenn tëralu ko moom, foo bëgg a dugg rek mën ngaa dugg julli. Kon loolu liggéey la bu am solo boo xam ne Sëñ Seex mi ngi koy taxawee. Ku mel ni Sëñ Siidim Sëñ Abdu Lahat daaw lim bay toll na ci junniy bërigo daaw ci diggante dugub ak ceeb, te dugub joojee su paree lépp daf koy jël jox ko xalif général mu dugalaat ko ci liggéey bi. Kooku tamit côté social boobu day mel ne ndono lool tamit moom mi ngi koy sàmm, mi ngi koy sàmm ba léegi. Bu ko defee nag kon ngir bañ a guddal ndax waxtu yi mi ngi dem, bu ñëwee ci côté jàngukaay école yi, mënees na cee joxe exemple Sëñ Murtada. Sëñ Murtada bi muy taxawal école yi, kenn ku ne xam na ne école yi Sëñ Murtada yi moom Sëñ Murtada séentu ci dëgg la dañuy fayeeku, waaye séentu ci wërsëg. Fay googu turu fay la rek, turu fay. Sëñ Murtada école bi élèves lañ cay joxe loolu turu fay la, mais du fay. Maanaam ngir Dimbali leen la ngir yombalal, maanaam ngir social la moo tax mu taxawal ko, ngir social. Mooy ñi nga xamante ne xëy na seen doole néew na, amuñ doole, te yenn écoles yi li ñuy fayeeku seer na ba duñ fa mën a jàngi. Kooku loolu soo amee kon duñ mën a jariñ. Waaye Sëriñ Murtala école yi mu taxawal ñëpp fa mën a jàngi, ki am ak ku ñàkk ñëpp, ndax moom la ñuy joxe sag weer nekkul loo xam ne daf lay gaañ, maam ku ne man nga ko ay 2000 wala 3000, loolu du ak fay. Kon loolu social moo tax mu taxawal ko. Te ba mu ko taxawalee ba pare, ña fay jàngale ngir dimbal leen moo tax ba mu ko taxawalee. Bu fekkoon ni la fay génne ci ay fay, la fay génne ci ay fay amal na ko njariñ, kon du taxawalaat yii may bëgg a wax. Sëriñ Murtala dafa taxawaloon ay pour ñuy jaay mburu, yoroon ay kaar yoo xam ne moo ko moomoon, ñuy dem ci diggante dëkk yu mag yi di def transport, taxawaloon na ko. Wàllu ay station tamit di jaay essence gasoil da ko taxawaloon. Même yar ay ginaar nii di ko jaayaat, ak jëli café yi Touba yi ñu wax, moom ci ñi ko daan ci bokk na ci ñi ko njëkk di jëndi, maanaam di ko jëlee ci Côte d'Ivoire di ko indi ci Sénégal di ko ñu koy jaayaat. Loola la taxoon mu di ko jaay, la cay génne du pour moom de, waaye ngir social daf koy dugalaat ci école yi, mooy di ko fayee jàngalekat yi ak yenn élèves yi nga xamante ne am nañ bac, mu génne leen ñu dem continuer seenum, ñu dem bitim réew continuer seenum njàng. Kon loolu moom mooy social, dëgg-dëgg social. Waaye nag day mel ni léegi nag suñu jamono école yi ñuy créé ñun, école yi ndaw ndawaan yi, xawma social nga koy mën a tudde, xawma wutum koom, daanaka loolu moom moo ci ëpp léegi. Fay ya dafay seer, dafay seer lool. Dëgg la, ñoo ngi def, ñoo ngi sosi école, waaye nag fay ya dafay seer. Ñoo ngi taxawal ay internat, waaye fay yi dafay seer. Te loolu bokkut ak li nga xamante ne moo taxoon a jug sëriñ bi. Kon yaakaar naa di xaw a woyofal, di taxfiif tamit ngir dugal ci social tamit dina ci baax. Kon nag fi may tëjee rek mooy wax rek ci diggante Sëriñ Siidi Muxtaar ak Sëriñ Muntaxa, comme que ci ñooñu fi maanaam Sëriñ Muntaxa mi ngi fi pour wane ne kon ndono loolu ba léegi ñoom ñu ngi koy sàmm. Sëriñ Siidi Muxtaar ci jamonoom génn na fi 1 milliard jox ko gouvernement Sénégal ngir ñu dimbalee ko nit ñi ci loraange gi ci mbënn mi. Loolu mooy social. Loolu kañ ngeen mës a dégg bu ko def ci xaarijal muridiya? Bu ñëwee tamit ci Sëriñ Muntaxa, li muy def yëmalu ko ci biir murid gi rek, waaye ci ñëpp la ko yemale. Boo xoolee bu yàggu dong génn na 30 millions, 100 millions, 100 millions yaakaar naa génn na 100 millions yóbbu ko Turki, joxe ko Turki, ci la fa xewoon fan yi ci ginnaaw, 100 millions. Ni ki noonu lakk gi amoon ci biir Touba, mu yëkkati xaalis joxe fa. Ñaseen yi seen projet bii ñu teg, mu yëkkati 30 millions jox leen, projet tabax jumaa ak ay jàngukaay ak yu ni mel. Ba ci Tiwaawoon mu yëkkati ci seen jàkka jumaa jooju, mu yëkkati 200 000, mu 200 millions yóbbu fa joxe ko fa ngir social. Ni ko noonu tamit Touba ca kanam gi li mu ciy dugal di leen ko jox ci ceeb ak yu ni mel ngir ñu koy séddalewaat, loolu li mu koy def kenn xamul nu mu toll. Touba ca kanam di ko jël di ko séddalewaat ci biir Touba ak ci maanaam quartier yi ci yi nga xamante ne ñoo xaw a sori sancaan yi, ñu koy yóbbu foofu di ko fa séddalewaat. Ci biir corona bi tamit yëkkati woon na lu toll ci 200 millions moom it joxe ko foofu. Ba ci sax manifesté yi fi jaaroon ba am ñu ca lor woon, génne woon na 30 millions joxe ko. Ak accident bi amoon ci Kaffrine mi ngoog. Kon yooyu yëpp ci mbirum social la. Bu ko defee nag kon fi may tëjee samay wax mooy jàpp naa ni dëgg la bu dee ci côté azaka, waxoon naa ko sànq, azaka social bu mag a mag la, waaye jàpp naa nag warees yokkute sax am na ci, ndax léegi ci biir murit gi créé nañ benn mu assasa, maanaam benn kuréel boo xam ne ngir lu jëm ci wàllum azaka la. Ñi ngi liggéey sax jamono jii bu korite jubsee dinañ génn def fatwa wax ni leeral lan mooy azaka, wax njëriñul azaka, ñaata la ñu war a génn ci azaka ren, ñaata la ñu war a génne ak ñañ ko war a jox. Yooyu yëpp lu baax la, lu am solo la, waaye warees na koo gën a organiser waat nag. Man jàpp naa ni doon na baax Ndax léegi-léegi am na ci ñoo xam ne azaka daf leen di war, ñu war koo joxe, duñ ko joxe azaka. Te maanaam azaka moom day farata joo xam ne ku ko yor te war koo joxe, da nga ko war a joxe. Ndax Aboubacar ba muy jug di xeex ak almurtadduuna, mooy la taxoon muy xeex ak ñoom, ñoo xam ne ay jullit la ñu woon, Aboubacar jug di xeex ak ñoom. Lan moo tax mu doon xeex ak ñoom? Ngir bàyyi giñ bàyyi joxe asaka. Te am na ci ñun ñoo xam ne léegi-léegi yëf yi dañ koy xaw a woyofal, xëy na du tayeef waaye dañ koy woyofal, négligé ba bisu korite bi ñëw nga bëgg koo génne, doo gis koo ko jox, ndax nit ñi duñ ko tal, wala nga yeex koo génne. Moo tax jot na nag kon léegi ñu sos dëkk yi nga xamante ne ñoo aju ci murit gi, ñuy xam ña fa dëkk, population ba nuñ toll, kër ya nu mu toll, kër ya nu mu toll, ña fa dëkkee nuñ toll. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Su ko defee nag su wàllum génne asaka jotee, ke kilifa kër ga, ke yilif kër ga, ña ko fa war a génne ñëpp ñu dajale ko, génne ko, indil ko ko. Su paree ñu jox ko chef de quartier bi, chef de quartier bi yóbbu ko ca kuréel boobu ñu tuddee kër asaka yi te ñu joxe asaka yi. Bu ko defee ñoom ñu mën koo séddale jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yeyoo. Kon ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal gi. Liñ ci gëstu woon xaw naa bëri, waaye nag waxtu gàtt wi ak xataay bi, ñu ngi jéggalu bu baax nag. Lépp loo ci xam ne jub na ñu sante ko Yàlla, waaye lu ciy dëng rek ngeen jéggal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.